Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, yéen ñi nga xam yéen ñuy bàyyi xel ci Solution TV. Tey nag ñu ngi fii ci Grand Dakar, wàcc rek ngir waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, ñu wax ñu rek ci réew mi naka lañ ko daal di gisee, rupture bi nga xam ne le président Diomaye, Ousmane Sonko wax nañ ko, dig nañ ko askanu Sénégal, ba xam rupture boobu mi ngi nekk en marche ba léegi am déet. Waaye itam nañu waxtaan tamit ci dem Ousmane Sonko ci Assemblée nationale, opposition bi gis-gis bi nga xam ne moom lañ ci am ak décision bi nga xam ne jël nañ ko ci ne dañuy boycotté, naka la ko askanu Sénégal daal di gisee. Kon nag man ak Lay Diallo ñu daal dem rek daal di waxtaan ak ñoom.
Waaw, réew mi de moom, wax dëgg Yàlla, ñi ngi sant bu baax a baax, ndax wax dëgg Yàlla nguur gi bees gi fi ñëw moom mënuñu lu dul jàppale leen, ndax wax dëgg Yàlla bu ñu xoolee ne at rek lañ fi defagun, at wi yaakaar naa ay weer la tegal wala tegalul sax ay weer, mën nañ ne at rek lañ fi defagun. Ci nit nag, wax dëgg Yàlla, bu fekkee day door ñëw ci nit, day door ñëw ci réew, toogun fa at at rek, war nañ leen a mën a muñal nag, bàyyi leen ñu xool nan la ñuy liggéey, nan la ñuy programme, parce que réew du kër boo xam ne si dañuy dikk rek, wax dëgg Yàlla, jéem a xool nan la ñuy def, waaye danañ leen muñal temps boo xam ne si benn at, 2 at ba 3 at, ñu xool ba xam danañ liggéey wala duñ liggéey. Waaw, loolu daal wax dëgg Yàlla moom bëgg naa nit ñi Sénégalais yi xam loolu, bañ a yàkkamte ci xam ne ñii fi nekk nii muy Bassirou Diomaye Faye ak Sina Ousmane Sonko, wax dëgg Yàlla ay nit dëgg lañ yoo xam ne si réew mi rek moo leen ñor, leneen ñoru leen.
Lu may réew mu dëgër daal, réew mi dëgër na, métti na vraiment, foo ko natt daal, foo ko natt weesu na ko nag. Te Korité gii ñu génn doy na ci firnde ci mboolem ku doon jaay wala ngay yëngut. Waaw, yëf yi nag moom daanaka la sama waa ji waxoon rek, jox ma, jox ma, jox ma, joo dégg bu ñu la joxee da nga xam ne li nga doon laaj ak lii du benn. Réew mi moom ku ne xam na ne métti na, gars yi sonn nañ trop, waaw.
Mais ñii bañ fii ñëw dañ ne rupture, lépp loo xam ne li fi nekkoon la te baaxul te mu bon ci askan weeg loolu li ñoom bu ñëwee dañ koy dakkal. Est-ce que jàpp nga ne rupture boobu ba léegi mi ngi nekk en marche?
Rupture bi dara amut ci, tous dara ci amut. Ñoom lañ doon bañ ci Macky Sall sax ñu ngi koy commencé def.
Mooy lan?
Ah ah, lu mel ni caisse noire dañ noonu dañ ko xaraamal te xaraamut. Boo waxee sa xalaat ci télé yi ñu jàpp la, yóbbu la, di la kayan kayan lool, tëj la 6 mois wala ñu bàyyi la. Loolu ci Macky Sall lañ ko xamoon te ñoom ñu ngi koy defaat. Kon donc amul rupture. Lépp loo xam ne bii da nga ko doon bañ ci Macky Sall rek waroo ko def. Lu bees da amagu fi moom, wax dëgg Yàlla, bu ñu waxee dëgg rek.
Nga Sénégal daal, nu ma ko gisee actuellement mooy c'est compliqué, Jaxasoo na jaxasoo boo xam ne kenn xamul foo féete. Ñun daal jàmm nu nu bëgg, nu nu dox la réew mu wàññi dund bi, wàññi lépp, électricité bi, ndox mi, lépp, pour père de famille mun a gis seen bopp, jàmm mun a dellu si sa dëkk.
Wàññi nañ ko de, parce que boo xoolee dund gi wàññeeku.
Ba tey Waaw, mais ba tey des na, parce que ay père de famille ñoo fi nekk, métti na méttaay boo xam ne bu njëkk ba mel woon nii, mais ñoom tam noonu gestu tuuti ci seen ginnaaw.
courant beeg.
Te tant suñu bu ñu amee suñu papi kontaan nañu trop, parce que 2000 francs nu doon joxe na dem marché, na am ci lépp, na togg ci ceeb jën bu neex. Mais léegi nag ceeb 2000 francs mën loo ko yóbbu marché, kon wàññi wunu dara. Léegi nag nu ñu jéemal xoolaat town bi rek, xoolaat nit ñi, respecté nit ñi. Mais ah, ñun daal ñu ngi toog di déglu, di leen di seetaan fu ñu jéem a yóbbu dëkk bi, mais nag metti na nag.
Ba ñuy ñëw ñoom dañoo ne rupture la ñu indi, li fi nekkoon ci lu ñaaw, ci lu bon, ñoom duñ ko continuer. Est-ce que boobu ba léegi yaa ngi gis rupture wala?
Mais loolu am na, parce que boo xoolee régime bi mi ngi commencé fi à commencé fi mu nekk nii ci justice bi rek, mën nañ la mi ngi commencé, parce que maam temps Macky Sall bi fi nekkee, li plateau télé yëpp ak site internet yëpp, ñenn ñi li ñuy toog di saaga, di wax, di xotti war mooy doomu aadama yi, ci kenn du leen def dara. Loolu jamonoy Macky Sall ñi woo ko woon, parce que ñun fi lañ nekkoon, xeex bi ci lañ xeex, fekk nañ lu bëree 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 bëri. Bracelet bi sama booy yi nekkoon fii ñëpp mën nañ ma seede, ñun man Ousmane Sonko laa jàppale. Am na ñoo xam ne si fii lañ leen jël, bracelet Ousmane Sonko rek lañ takk, bracelet kese lañ takk, police Grand Dakar gii moo leen ñëw jël si. Ci xam nga loolu c'est pas normal, jaaduwul. Kon nag léegi nag ñi nga xam si dañuy nekk ci télévision ak site internet yi wax a wax wax di saaga ay di wax wax ñàkk teggin, te ñenn ñi bu ñu leen wooyee ñu dem def fa 15 jours bàyyi leen ñu dem. Kon rupture foofu la commencé. Xam nga loolu moom fa la lépp commencé. Wax dëgg Yàlla loolu moom ku comme réew ni muy doxee xam ne ñii wax dëgg Yàlla ñi ngi liggéey, ca rupture bi moom foofu la commencé, waaw.
Voilà, lu jëm ci wàllum justice bi tamit.
Justice bi tamit la même chose, la même chose, parce que Abdou Nguer maa ngi ko dégg mu naan déposé na ay plainte ay yoon pour nit luñ ko def, te ba léegi moom ooguñ ñooñu. Te am na ñoo xam ne def nañ loo xam ne lu mooy loolu la sax, te ñoom woo nañ leen.
Kon kay justice moom daanaka mi ngi noonu rek. Feebar bi daal ba léegi ma ngi fa. Waaw, feebar bi moom ba léegi ma ngi fa de.
Lan nga jàpp ne moo koy saafara?
Ah, li koy saafara daal mooy magistrat yeeg ak ñoom seen ak li kii ak ñi ci aju ñu war a àtte nañ yem la am ak ñàkk rek, yem la toog ak ñu dàq la nga yem la képp. Boo ko defee da nga wax dëgg te da nga doxal dëgg. Mais bu fekkee am na kenn koy déglu rek wala nga bëgg xaalis wala nga bëgg nguur rek, loolu daf lay empêcher.
Mais keroog Ousmane Diagne mi ngi xamle que ne moom du nangu kenn di ko teg pression, moo xam ci pouvoir ci opposition.
Ah, loolu day na daf ñu gis rek. Xam nga wax moom fi ñu toll nii moom daanaka moom nit ñi soxlawuñ ko. Luñ la def pression na nga jëf rek ñu gis, ñu xam ne yow mi kenn tegu la pression. Loolu rek moo am solo.
Mais rupture bi ñu waxoon bañ fi njëkk a ñëw mooy le président Diomaye Ousmane Sonko, que ne bu ñëwee li fi bonoon, li fi baaxuloon lépp dañ ko, maanaam dañ koy dindi, defar leen lu yee. Est-ce que rupture boobu yaa ngi koy gis?
Man de rupture boobu nag ci dëgg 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 nag gisuguma ko nag man.
Wàllum justice nam daan doxee ak léegi.
Waaw, wàllu justice daal kooku d'accord naa ko, parce que justice bu njëkk ba gars yi duñ doon jaxase carte que nu war a def duñ ko def. Mais Sonko ba mu ñëwee daal justice bi daal muy leer. Ku nu woo si yoon dina la woo teg la si yoon, du la woo daan daal la, du la woo kii nu mu tuuti amaan no amaan la. Kooku moom d'accord naa ci justice bi daal léegi leer na nañ.
Wàllu koom-koom bi ba xam transparence mi ngi ciy am, yaa ngi koy seetlu?
Waaw, mu ngi ciy am nag. Waaw, maa ngi koy seetlu bu baax, mu ngi ciy am. Waaw, kooku moom dëgg la, mu ngi ciy am bu baax, voilà.
Rupture bi yaa ngi koy.
Waaw, rupture bi maa ngi koy gis. Waaw, kooku maa ngi koy gis bu baax. Mais c'est-à-dire man lu may ñaanal Sonko mooy Sonko ne gestu jeunes yi. Moom moo waxante nag ñoom na leen gestu jàppale nu mu leen mënti jàppale daal na leen jàppale mu set nu nu woy doxalee dëkk bi. Voilà, kooku la mooy.
Tey Ousmane Sonko waroon na dem Assemblée nationale, ñu xam li ko gàntal muy xalif général des Layènes bi wuyu ci suñu borom, di ko ñaanal yàlla na Yàlla suñu borom yokkay leen tas ñu ci barkeem. Moo tax demul Assemblée nationale. Opposition bi nag am benn taxawaay, ñoom nee nañ kat dañuy boycotté ñëw Ousmane Sonko ci assemblée.
Waaw, loolu moom ñi ngi ñaanal xalifa Laayeen mi nga xam ne si moo génn àdduna, yàlla na ko Yàlla yërëm teeru ko dara ji Sëñ Tuubaa. Waaye loolu buñ ko defee, opposition buñ ko defee, defuñu loo xam ne si lu jaadu la, defuñu loo xam ne si lu jaadu, parce que Ousmane Sonko bu war a dem Assemblée nationale am lu ko gàllankoor tey, ku ne xam na moom xam na fi mu teg kilifa diine yi, ndax lu ne waxal nañ ko fi. Waaye moom wax dëgg Yàlla fi mu jàpp fi la jàpp, ku am yëg ci doomu aadama lay, ku yëg kilifa yi, ku xam ku jox nit cëram bi mu yellool la. Ndax wax dëgg Yàlla lu toll ni kilifa xalifa Laayeen bu fi bàyyeekoo tey mu gàntal loolu, loolu c'est normal, war na ko def. Opposition bi nag ñoom buñ nee ñoom duñ teew Assemblée nationale bu fa Ousmane Sonko teewal, ñoom defuñu lu jaadu, defuñu lu jaadu, parce que ñoom yóbbuwuñ fa seen bopp. Population bi, ñenn ci population bi ñoo leen wooteel pour ñu dem foofa teewal leen fa. Léegi nag ñoom bu Ousmane Sonko dem ak Ousmane Sonko ñàkk a dem, ñoom ñëpp dañoo war a dem, parce que député yi fi nekk ñoo ak opposition yi, ñoom réew mi moo leen ñor. Fekkee réew mi moo leen ñor, dañoo war a dem taw xool li Ousmane Sonko di wax, ñoom ñu posé seen question, wala kenn ku nekk la xalaat ba nga ci am nga jox ko lii doxal réew mi Sénégal, lii jëmale Sénégal kanam, ñoom ñëpp ñu def ko. Loolu yàpp jàpp naa ne moo war a doxal réew mi. Te fekkee nag dañ ne bu Ousmane Sonko dem assemblée duñ fa dem, loolu moom teguñu ko fenn, teguñu ko fenn. Opposition moom wax dëgg Yàlla bu opposé wu war na kaa mën a teg ci dëgg, war na kaa mën a teg ci loo xam ne si lu jaadu lay doon, lu Sénégal yëpp di gis seen teg seen bët lay doon. Waaye c'est pas parce que day def lu dañuy def lu leen neex rek, ñoom yóbbuñu seen bopp assemblée. Bu dee député yi, bu dee opposition bi nee nañ réew mi moo leen ñor, kon ci réew mi lañ war a liggéeyal.
Ousmane Sonko dikki tey waroon dem assemblée, mujjul dem ndax dese wu xalif Laayeen bi. Opposition bi ñoom nag boycotté nañ, nee nañ Ousmane Sonko demee assemblée ñoom duñ dem.
Ah, mënoon naa dem assemblée de see xalif Laayeen waru koo tere dem assemblée, ndax ñoom la Yàlla xam doy na lu ne xew na fi ci kilifa diini te ñu wax ci lu ne, loolu waru koo tere dem. Dese xalif Laayeen mënu koo tere assemblée bu après Assemblée nationale bu ñu defee seen kii ba pare mu dem jaala ji. Loolu ko yàgg nañ ko fee gis. Ñaata xalif généraux ñoo fi dee yoo xam ne bi nii li ñu war a def ñoom def nañ ko, après ñu dem jaala ji, wala mu fekku leen fi, wala fekku président, wala fekku fi ñeneen, après bu ñëwee dem jaala ji. Jaale rek la ñuy def. Dese moom da ngay dem rek jaale, mooy le problème. Jaale jaale rek la, jaale tey ak jaale suba yëpp ñoo yem képp.
Mais dafa nekk moment boo xam ne askanu lëmm ñoo koy xaar, te am na ñoo xam ne jamono ji ñu ngi ci dëj baak loolu le peut-être duñ mën a bàyyi xel li nga xam ne moom mooy boobi lee mbir.
Dégguma.
Ma ne dafa nekk loo xam ne maanaam de li dem assemblée Ousmane Sonko dafa nekk loo xam ne askanu lëmm ñoo koy xaar, te comme que mbir am na ci ab dëkk, est-ce que nekkul ne looloo tax mu ne nañ ko gàntal ba lundi incha Allah?
Non, daa waroon dem rek, bu demoon daal moo li gën. Après Assemblée nationale sax moom daanaka da ngay waaru fi ñu toll nii daal daanaka.
Taxawaayu opposition bi nag.
Ah, opposition moom, wax dëgg Yàlla moom, opposition sax si ma na la amul, parce que opposition bi marche ñu defuñ dara. Ñoom kañ moo leen tere liggéey? Ñoom sonal luñ leen ci dara di ñi bañ tooga ba léegi gisoo ko marche, gisoo ko def dara. Opposition bi moom amul, opposition amul sax, parce que opposition da lay sonal wala di la nangam. Opposition bi li ñuy gën a def sax mooy critiquer ci plateau yi, mais opposition bu sonal état bi amul. Ñoom kay kenn terewul leen def dara. Opposition amul, amagut, amagut bokk, déedéet, amagul. Opposition bu sonal état fii, non, amagul.
Mais Abdou Mbow ak ñoom seen.
Ñu bàyyi ñuy liggéey. Abdou Mbow ak kii, ñoom li ñuy xeex ak li ñuy wax yëpp assemblée lañ ko waxee, mais ñii moom amagul kenn ku leen sonal ci terrain bi. Te politicien loolu gën a ragal, wàcc ci terrain bi, wàccee mbooloo, ñu gis ne yow mii sax am ko doole. Opposition loolu rek la ragal, kii pouvoir loolu la ragal, te loolu amagul. Amul kenn koo xam ne kii sax yaa ngi wàcc ci terrain bi, wàccee ak mbooloo. Ñii moom, wax dëgg Yàlla, bu dee liggéey rek am nañ possibilité pour liggéey, parce que kenn sonul leen. Politicien li mu gën a ragal mooy nga wàcc ak mbooloo, te loolu gars yi bañ toogee ba léegi dañ leen a bàyyi ñuy liggéey. Léegi kay fi ñu toll nii ñoom li ñu war a def nañ doxal rek réew mi daal. Fi ñu toll nii moom daanaka tax dañoo soxlu sax wax, jëf lañ gën a soxla. Fi ñu toll nii ñoom li ñu war a def mooy liggéey, teg ay actes ñu xam ne lii mooy li nga xam ne bii nii moom la askan wi soxla woon. Waaye ñun Sénégal fi ñu toll nii wax ji bëri gi sax dañ cee sonn, dañoo wax a wax a wax a wax ci ba sonn. Plateau yi nit ñaa ngi wax mbedd, politique moo tardé Sénégal. Te moom daanaka moom six et neuf rek li fi bàyyee ko woon, daanaka mu ngi noonu daal, góom bu du wér la, xaw ma kañ lay wér nag. Waaw, Yàlla na ñu Yàlla jàppale ñun ñëpp, ndimbale Yàlla rek moom solo. Bu ñu Yàlla dimbale daal, Sénégal daal Yàlla na ko Yàlla dimbale. Mooy li nga xam ne moo jar a ñaan Sénégal, Yàlla na ko Yàlla dimbale. Mais ñun suñ politiciens yii, lu tardel Sénégal, politiciens yi ñoo ko tardel. Yàlla nañu Yàlla dimbale, dimbale Sénégal yëpp, réew mi tam Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Mais politicien rek, bu dee ñoom rek, Sénégal moom des gannaaw lay def, ndax ñoom li ñuy wax tey buñ toogee ci nguur gi def leneen, kii ak keneen a ci yem nag.
Ousmane Sonko waroon tey dem Assemblée nationale, mais décès wu khalife général des Layènes moom moo tax demul. Opposition bi ñoom taxaw temm ne dañuy boycotter Ousmane Sonko. Tey suñ demoon assemblée sax ñoom duñ dem, te le 14 bii di ñëw tamit je ne pense pas que ñu dem, ndax boycott la ñu taxawal. Naka nga jàngatee loolu?
Man naa nu ma ko jàngatee, Adja, mooy la mooy boycott bi waxul nu nu joxee loxo, jàppoo doon benn, lu liggéey dëkk bi avancé, parce que Sénégal dëkk bu neex la. Nu nu bàyyi seen kii yoon, nu nu daal juboo doon benn, nu dem. Waaw, nu daal fu mu fi Yàlla teg daal, nu xam ne Yàlla yow la fi teg, Yàlla Ousmane Sonko la fi teg ak Diomaye. Ay jeunes nunu nun lañ jàppale, accompagner la ñu jëm kanam. Te daal nu bàyyi affaire caaxaan, parce que man affaire caaxaan laa ko tuddee, nu bàyyi yooyu. Mais yal na nu Yàlla daal defal jàmm, sàng nu sutura, waa may nu mucc gu rafet. Waaw, loolu la. Mais nu bàyyi affaire caaxaan, koo dem daal dem, nu bàyyi affaire kii nu mu tudd ci boycotté yooyu. Yooyu amul waay. Waaye ay mag nu léegi nu def yëfu mag, boy du dëgg, nu def yëfu mag, dëkk bi avancé. Mais dëkk bi xoolee léegi duñu dellu ginnaaw, te woon nu avancé, dépassé lii. Ah, ñun quand même fekk nu dem temps Senghor, Abdou Diouf, yooyu yëpp fekk nun ko moom nu doxalee noonu, dëkk bi leer nañ. Mais nag ah, c'est pas daal man daal ñuy toog daal jàpp suñu ñaam di leen di seetaan. Waaw, mais daal jàmm noonu bëgg.
Taxawaay bi Ousmane Sonko nee na am ci bu ñëwee assemblée, taxawaay bi muy amee ak ñoom, loolu nag la ñu munta maanaam daal dëkkoog loolu.
Waaw, moom la ñu mën, parce que Ousmane Sonko, parce que dafa nekk nit boo xam ne si ne wax dëgg Yàlla la fi amoon moo fi amatul. Dafa nekk nit bu dëgg boo xam ne si moom day politique, mais beneen façon politique lay politique, parce que politique bi muy politique moom da koy teg ci dëgg, da koy teg ci dëgg. Opposition munul ñàkk critique, munul ñàkk, waaye ñoom bu ndikkee Ousmane Sonko bu fekkee ne wax na lu intéressé réew mi, ñu xam ñu ànd ceeg moom. Bu fekkee Ousmane Sonko wax na loo xam ne si intéressé wu réew mi, ñu ne ko nii opposé wu ci loolu noonu. Man opposition jàpp naa loolu la. Waaye dañuy toog maanaam Ousmane Sonko di ak Bassirou Diomaye Faye di liggéey di defar réew mi, ñu nekk di xaste di saaga, du affaire bi du foofu. Affaire bi foofu man jàpp naa ne maanaam booy opposé wu, maanaam li nga war a njëkk xalaat mooy liggéey réew mi. Parce que opposition mooy ñoom liñ bëgg mooy kenn ki nekk ci ñoom nekk président wala nekk leneen, moom la ñu xëccoo, comme ni Ousmane Sonko xëccoo taawu Macky Sall ba Yàlla fal ko moo Bassirou Diomaye Faye. Léegi nag ñoom bu fekkee nag dañoo bëgg, dañu fekkee ne dañoo bëgg réew mi, war nañuy doxal, war nañuy bokk ci liy doxal réew mi. Waaye nag di wax wax ju ñaaw, di jéem a jaxase nit ñi Ousmane Sonko, di jéem a jaxase nit ñi ak ñeneen ñi, loolu moom du jàll. Parce que nit ñi liñ bëgg, ñi wootal Ousmane Sonko ba léegi ak si Bassirou Diomaye Faye, tey lañ ko gën a bëgg, tey lañ gën a jàpp.
Ñi nga xam ne si nag ñoo fi nekkoon di yàq boobu ba léegi moom dañu continuer di yàq rek.
Voilà, merci beaucoup les amis internautes. Gis ngeen bu baax li nga xam ne tey moom laa indiloon fii ci Grand Dakar. Dégg ngeen bu baax la nga xam ne ñu jot a jël àddu nañ ko lu jëm nag ci réew mi. Ñenn ñi nee nañ nag macha Allah, ñii bañ fi ñëwee ak léegi ci un an yi dong réew mi daal ma ngay neex. Ñenn ñi jàpp ne daal que ne war nañoo gën a mën a redoubler d'effort jëmale ko ci askanu Sénégal. Rupture bi nag dans l'ensemble nee nañ kat gis nañ ko, ndax la fi amoon ak léegi wuute na lool. Lu jëm nag ci mbirum demu Ousmane Sonko ci Assemblée nationale, lañ ca daal di àddu mooy que daal député yi, député de l'opposition la ñuy def wala décision bi ñu jël daal nekkul décision boo xam ne dañu war a jël, ndax dañu war a dem teewee li nga xam ne moom mooy boobu le débat, teewee waxtaan bi, poser seen ay question, moom Ousmane Sonko le premier ministre daal di cay indi li nga xam ne moom mooy ay réponse. Jàpp nañu nag loolu mooy li dëgg te loolu la opposition bi war a def. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal ay Diallo mi nekk ci caméra bi ak Kanji, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Di leen joxaat daje ni ko ëllëg ak jàmm ak beneen gox bu ñu war a dem ak beneen thème boo xam ne rek moom la ñu war a waxtaanee. Di leen jaajëfal bu baax a baax.